5, 4, 2, 3, 1, action.
Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte la ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante moom mooy information, actualité, di leen jox seen wàccuwaay, di ndokkeel jullit yëpp, rawatina murit yi, ndax ku xam période bi ñu nekk xam ne ñu ngi ci safar, ñu dëgmal diddu safar. Ñaan Yàlla suñu boroom yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, te it jéem ko doxalee comme ni ko sëriñ bi wootee. Tey ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ni dootuñu leen ko présenté, ndax xàmmee ngeen ko si suñuy écran, Pawlish Mbaye, toujours égal à lui-même. Bépp actualité bu am rek ñu nar ci waxtaan ak moom. Tey ñu ñëw fii war a waxtaan ak moom ci lu bari, waaye fi nga xamante moom la ñuy dooree moom mooy safar bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal di le 18 safar, war a nekk le 2 août 2026 bi nga xamante ni moom la ñu nekk foofu ca Touba. Dañu koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi. Pawlish, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa la, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf suñu borom, jërëjëf Serigne Touba, Alaaji Malick, Cheikh na Cheikh Saad Baye Laay, di wax ñëpp, képp kuy sang rek wala képp kuy sëriñ rek wala képp ku Yàlla baaxal rek, ñu naan la jërëjëf. Di la wax yal na la Yàlla, yal na nu Yàlla gën a suturaal, gën ñoo xiir ci lu baax, gën ñoo may jàmm, Sénégal am jàmm, Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm. Xanaa xamoo amaat bu réew amee jàmm rek dëkk bi am, dëkk bi neex. Àddina yàggul, àddina xanaa xamoo àddina nit ñaa ngi tukki, àddina tukkeegul, parce que ku dee sa àddina tukki na.
Wallaay dëgg la.
Nañu xoolaat lu baax, nañu jëfin jëfin ku baax, nañuy wax wax ku baax, nañu am melokaan melokaan ku baax. Amaat ku gis tàngaay bi ak ni mu mel, ku gis tàngaay bi ak ni mu tàngee, ki gis suuf ak ni mu tàngee, dañuy ñaanal ñi nekk ci biir bàmmeel, suuf oyof seen kaw.
Amiin yaa rabbi.
Ku ne xam ne amaat ñun ñi nga xam ne suuluñu sax, ñu ngi dem di énervé, di taal clim, di wut frigo, di wut glace. Ñi tëdd biir suuf xamuñu am nañ clim, xamuñu am nañ glace, xamuñu am nañ leen, parce que suuf uuf la, suuf jege naaya la, suuf sàng la ak tàngaay bi. Kon na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ñi am ñi seen waajur génn àddina, ah, war ngeen gën a mën a yokk dem di leen ñaanal, parce que da nga koy soxla. Amaat billaahi wallaahi wa taala, yërëm naa sama bopp de, waaye ñi nekk biir suuf laa gën a yërëm. Man période bi bu jotee sama xel day nekk ci ñi nekk ci biir suuf ak ni mu tàngee. Amaat dafa tàng.
Wallaay dëgg la.
Amaat dafa tàng tàng normal. Moo tax ku yebu def lu baax, ku yebu di xiir Yàlla xiir la ci lu baax. Def lu baax nag taxul nga dem àjjana. Def lu baax taxul sa bàmmeel yaatu. Def lu baax taxul sa bàmmeel gën a yaatu. Waaye ñu am yaakaar ni def lu baax am na ci solo loolu ci doomu aadama bi dund ci biir suuf. Doomu aadama bi dund ci suñu borom moo la indi pour ngay def lu baax. Lu baax na Yàlla xam nit a ngi julli, nit a ngi naan sàngara, nit a ngi rey nit, nit a ngi sàcc, nit a ngi violé, nit a ngi def lu bon. Waaye Yàlla day jugé ci xol lay jugé, waaye Yàlla bu jugé ci xol day jugé tamit ci jëfin ci baax li ngeen nekk. Kon ñu nekk biir suuf tey, maa leen di ñaanal tey Yàlla xaaral àjjana. Ñi seen waajur yi génn àddina, di leen bàyyi xel seen waajur yi, di leen bàyyi xel seen waajur yi, di leen bàyyi xel seen xarit yi, di leen bàyyi xel ci ki leen indi àddina. Tey amaa li gën a métti ci àddina, ki la indi ci àddina tey bàyyi la ci àddina, suuf jël ko. Amoo leen looy mënti ci àddina, amoo leen looy mënti def ci àddina dem di ko ñaanal, parce que ñaan lañ soxla. Amaat lan moo gën a neex tey nga fekk sa bàmmeelu yaay mu tëdd wala sa bàmmeelu papa mu tëdd, nga jël satala ndox wis ko ci kawam. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoom da ngay waxatee seen biir: sama doom ñëw na tey ñaanal si ma, sama doom tey ñëw na. Kon ni ñu waxtaanee, kon ni nga mayee sa yaay oto, ni mu koy siiwalee ci internet bi, ni mu koy waxee, ñoom noonu lañu koy siiwalee seen biir: sama doom ñëw na tey ñaanal si ma. Lan moo gën a neex tey? Mooy lan moo gën a métti nga fekk sa yaay mu tëdd, nga romb ko dem ñaanal yaay jàmbur? Te chaque fois dama koy gis ci rob yi, chaque fois damay gis loolu ci rob yi, chaque fois dama koy gis ay mille fois. Xoola kilifa bu gaañoo dëggantaan njaay, xoola kilifa bu gaañoo wala doomu kilifa gaañoo, wala ki nga àndal yaayam am alal, wala ki nga àndal moom alal, tey ñu robi ko. Tey ni ngay sonnee ci yaayu jàmbur, doo ko sonne noonu sa yaay. Des fois nga gi romb nit yaayam gaañu, armeere sëq fi mu tëdd, sëq garab ak garab ak garab, ndox mu taama dafa ne, te romb da nga koy romb vif dem ñaanali yaay jàmbur, toog ci wetam di ko ñaanal. Pour ñaan bi ñaanoo ko ñaanu da nga koy ñaan pour ki am xaay naan kii mooy sama xarit, kii moo bëgg. Te yow ki la indi ci àddina nga bàyyi ko ci armeeram, doo ko xool, doo ko romb, ni xam noo koy ñaanal yaa nga dem àjjana. Téye yaayu jàmbur di tiim di ko ñaanal, parce que yaayu jàmbur am na xaalis. Des fois ñu suul nit yaayam Tuuba, màggal ba màggal nga koy seeti. Jàppal ni boo demee amoo màggal, boo ñaanee sa yaay ñaan bi dalut, Yaay da nga koy toppatoo ki li indi ci àddina. Ëmb la 9 weer, benn bés nar koo rey tey. Tey mu indi la ci àddina, am li amal la lépp ci àddina, amal la wér, amal la kër, amal la oto, mu génn àddina nga fàtte ko. Bala nga koo dem di ko seeti, gis nga ku gaañu rek nga dem ci armée rek, te ñaan bi sax du yàgg. Da ngay coob sa coob boobu ngay coob taxaw ni salaama asalaam yaay yaa nga àgg ay ajam. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog seen armée du yaay, heure bu ñu yeewoo dem fa, bu ñu ndékkee dem fa, bu ñu añee dem fa, parce que ñooñu xoolal seen àddina ni muy neexee. Lu ñu dugg dañ ciy génn, lu ñu nekk dañ ciy génn. Bu doon yóotu ay milliards Yàlla da koy may, parce que danoo tarbi seen yaay ci àddina, tarbi ko tey ci biir bàmmeelam. Ñun ay xale lañ, soo bis yóbbu nañu, àddina yóbbu nañu, teranga àddina yóbbu nañu, ba ñu fàtte ñun suñu waajur bi ñu indi ci àddina. Amaat suuf dafa tàng, biir suuf dafa tàng, suuf dafa diis, suuf ngay njegenoo, suuf ngay tëdd, ci suuf ngay wëlbatiku, suuf nga tourné suuf. Yàlla rek moo la mën a yaatal ak sa ñaan ak ki nga jur. Ki nga jur moo la mën a sargal ci ay nitam yoo xam ne ñi ngi tëdd ci biir suuf. Tey li gën a neex tey nga fekk sa yaay mu tëdd, nga toog jël sa temps ñaanal ko, billaahi wallaahi ñaan boobu moo ko gën a lu am ci àddina. Da koy wax ay moroomu néew mi neneen tey sama doom ñëw na ñaanal si ma, ñoom da nga koy partagé kon ni ñu koy partagé. Waaye li gën a bon tey nga fekk sa yaay mu tëdd nga dem ñaani yaay jàmbur, da nga koy waxtaane ngi nga sa doom ji ni mu la teggee yaayam danaa ko indiwuma ko nii ci àddina te mënuma ko nii, da koy sagoo di ko tiitaroo. Te leen bàyyi xel seen waajur yi.
Incha Allah.
Waajur da am solo. Amaat man li ma gën a farataal ci àddina muy bàmmeel, nit ku génn àddina ñaan la ñu soxla. Ñaan nag du saraxe ay laax, ñaan du jël ay xaay di ko saraxee, ñaan mooy nga toog ci fi mu tëdd, ci nga uufu ci boppam ni yaay yal na la Yàlla xaar àjjana, papa yal na la Yàlla xaar àjjana, ñaanal ko. Booba ñaanal pare ñaanal ñi nekk ci néew doole yëpp nekk ci biir suuf. Waaye sa yaay génn àddina rek màggal ba màggal nga koy ñaanal, gàmmu ba gàmmu, njaasaan ba njaasaan, laayeen ba laayeen nga koy ñaanal, loolu du ñaan. Wala des fois nit génn àddina mu am alal, wala des fois nit ak dim génn àddina papa am alal, loolu da nga koy ñaanal ci àddina. Mais ñaan daa am solo. Ñaan dafa am lu ko nit di def ci àddina, dafa am lu nit di def ci doom, yaay ak doom. Yal na ko suñu borom xaar, yal na leen Yàlla xaar àjjana su woyof seen kaw.
Amiin yaa Sallallahu alayhi wa sallam.
darajaay Seydina Muhammad.
Yal na Yàlla yërëm ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu yëpp. Mu nekkoon parenthèse boo xamante ni tamit am na sens, ndax it dëgg la, mës naa taseeg sama benn papa boo xamante ni si almeeri fii la ñu xamante, tonton Cheikh. Mais lii nga ma wax nii mës na ma ko wax ne ma man damay contre ñi nga xamante ni dañoo amoon ay mbokk, muy seen papa mbaa seen yaay mbaa seen jegeñaale koo xamante ni ñoom ñoo bokkoon kër. Yàlla tey def dogal li nga xamante ni moom moo ko dogal, mooy jël bakkanam. Mais boo ñëwee romb almeer yi fi nga xamante moom la tëdd, dafay salté, dafay tilim, dafay désordonné de telle sorte que dafay mel ni amul ay mbokk yoo xamante ni dañuy ñëw nañu di ko ziar si. Loolu nag entre parenthèse la woon.
Te yow sa néeg am kilim.
Waaw.
Sa néeg nga koy bale 24 heures ci 24. Sa yaay fi mu tëdd boo fa ñëwee mu mel ne néegu waaw ñaaw, te ki lay indi ci àddina nga tax nga am kilim, ki lay indi ci àddina nga tax am oto, ki lay indi ci àddina nga tax nga am kii. Soo mënul satisfaire lépp rek, deel ñëw di as di bale, nga xam ne sama yaay moo tax mu am lii wala sama papa moo tax mu am lii. Dina bàyyi seen xel ci waajur, waajur daa am solo. Mënoo tëdd ci kilim, tëdd ci oto bu rafet, tëdd ci lépp, te ki la indi tey fekkul sa njëriñ, ki la indi tey fekkul tey sa am, ki la indi tey fekkul sa teraanga. Xam lan la am ci àddina, génn àddina, xamul lan la koy delloo. Sama yaay génn àddina fekkul sama dara, waaye dinaa ko sargal, dinaa ko delloo njukkal, di ko ñaanal chaque ajjuma, di fa dem di xool bàmmeelam, di ko bale. Looloo gën a, looloo ëpp solo. Waaye des fois sa sëriñ, sëriñ lañ gën a fonk yaay, te sëriñ ba mu ko fonk dafa fonk yaayam. Amaat wax bi may wax dafa am fi ma koy teg, dafa am fu ma koy jëlee, dafa am li tax ma koy wax mooy lan. Amaat sëriñ deuxième la. Sëriñ deuxième la.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ deuxième la, yaay mooy première, waajur mooy première, sëriñ deuxième la. Tey pour nga xam ma wax la si misaalu sëriñ, ma wax la tey. Tey boo toppatoowul sa yaay, fonko sa yaay, sëriñ baa ngi toppatoo yaayam, mi ngi fonk yaayam. Bala nga xam ni alal mooy lépp. Tey ñaanal ma, xoolal tey nit ku gaañu, nga nekk bëkk néeg bu gaañu, amoo xaalis, amoo dara. Sëriñ bi lu mu lekk yaa lu mu lekk nga lekkaat ko. Yaay bale néegam, yaay fomp néegam, yaa koy fóotal. Bu jooyee nga nax ko, bu xool tàngee nga stressé. Tey boo génnee àddina tey, barki alxuraan kay, boo amul dara moom sëriñ bi du ñëw. Ay bëkk néegam lay yabal rek. Kon sa morom bëkk néeg yi ñoom ñoo lay suuli, ñoom ñoo lay ñaanal. Waaye xoolal ko am alal tey bu génn àddina, nga nekk taalibe bu am njariñ, taalibe boo xam ne yaa ko jëndal oto, yaa ko jëndal rant, yaa ko jëndal xaama, yaa ko jëndal lu mu bëgg, yaa ko jëndal. Te bëkk néeg bi li muy def ci yow, ki lay jëndal oto sax du ko def ci yow.
Soo feebaree mu bëkk néeg bi feebar, soo jooyee bëkk néeg bi jooy, boo xiifee bëkk néeg bi xiif, soo amee problème bëkk néeg am problème, moo lay baleel sa néeg, moo lay baleel sa lépp. Waaye Yàlla dalaa jagleel amoo. Yaakaaroo fenn, sa loxo jotul sa ginnaaw. Soo génne àddina sëriñ bi du ñëw, barke alxuraanu karim du ñëw. Waaye bu nekkee ko amalal la, boo génne àddina sëriñ bi dina yebal yaayam, yebal papaam, yebal ay xaritam, yebal ay jabaram, yebal ay doom, bokk ci ñu ñëw ñaanal la. Waaye boo génne àddina ci ñàkk nga nekk bëkk néeg, sëriñ bi bu lay ñaanal suuf lay jël rek sa yaan dem àjjana si. Waaye boo amee xaalis sëriñ bi day dugg ci biir pax bi, toog ñi toog 2 heures de temps, leewu la, taawu la, leewu la, parce que am na lu mu yaakaar suba, otom yeeg wala kër yeeg wala xaalis bi muy dee, leewu la, toog ci biir bàmmeel yi, leewu la, ñaan ba ñaq yére yi toy xepp, ñu gas la suul, mu ànd ak yow ci dëj ba, toog ak yow jël parole. Waaye boo nekkee ku ñàkk ngay def lu ne ci sëriñ bi, nga ñàkk, barke alxuraanu karim, boo dee bu xanaa ñu forcé ko mu ñëw, bu ñëwee ca buntu pax bi lay ñëw, ñaan leen ko bisimilah ra na ko Yàlla sànni suuf si wala ba ko dem dëj du mooy waa dem leen dem këram naan jus virgin mojito, ay boisson, jàpp njàmburam tranquille. Yow ki génn àddina, sa yaay mi ngi jooy 24 heures ci 24, sëñ benn jooy lay jooy, nii lay def, dem nañu naan ndeysaan ni mu ko fankoon bëkk néegam bi, ni mu ko bëggee woon. Amoo, mosoo ko indil nag, mosoo ko indil xar, waaye lu mu war ci moom ci àddina moo raw xar, moo raw nag. Bu feebaree nga feebar, bale néegam yaa koy baleel, andam yaa koy andam, yaa koy cuuraay, yére mi yaa koy fóot, yaa koy def lépp. Moo tax nit loo mënti def ci àddina, sa waajur ngay feebar rek muy jooy, nga génn àddina muy jooy 24 heures ci 24, di jooy chaque jour, di jooy. Yow sëñ bi doo jooy. Moo tax ku jàpp ni sëriñ moo jiitu yaay, ndax sa bopp waajur moo jiitu. Deen bàyyi xel seen waajur yi, waajur moo jiitu, yaay moo jiitu, papa moo jiitu, après nag sëriñ ñëw. Sëriñ boobu nga yaakaar dafa yaakaar yaayam, yaakaar papam. Kon deen bàyyi seen xel ci waajur yi. Yàlla defal ñu sutura amaat. Ñu def entre parenthèse ci lii, damay yedd nit ñi rek.
Loolu entre parenthèse la woon, waaye comme ni ñu ko waxee sànq, suñu njëkk dañoo nekk ci safar, te it ku xam safar xam li nga xamante ne noonu la ñu koy waajee. Ñuy sax ñaanal foofu la ñu waroon doolee, foofu la ñu waroon dooree, mooy suñu Muntaxaa mi nga xamante ne moom moo fi nekk di xalif général. Ñuy ñaan suñu borom guddal fanam, waaw, ba liggéey bi nga xamante ni bëgg na koo liggéeyal maam ak ay baayam, suñu borom yombalal ko te lépp mat incha allah. Te it ñun ñëpp ñu àndee ko. Pawlish, daaw defoon nga benn vidéo boo xamante ni àdduna wërngal këpp dañu ko rafetlu woon ci ba ñuy waaj màggal gi. Génnoon nga comme yow li ngay wax naan ay waxi dof la, et pourtant nit ñi duñu ko jàppee waxi dof, ndax it waxi nit la. Même bu dee dof nga it, jour boobu nite woon nga, waxoon nga yu bari ci ni nga xamante ni noonu la ñu war a waajee màggal gi, ci ni nga xamante ni noonu la ñu war a mën a comporté woo, ci ni nga xamante ni noonu la ñu war a mën a dundee màggal gi. Tey boo ñu doon defaatal benn récap bu ndaw rek ci màggal gi ñu dëgmal, ni ñu war a doxalee, nan nga ñuy waxat?
Waaw, xam nga màggal moom Sëñ Tuubaa gi toog rek di seetaan. Màggalam gi moo ko moom. Ku ci deful lu jaadul rek doo màggalaat. Sëñ Tuubaa foofu la ko teg. Sëñ Tuubaa fa la ko teg de. Màggalam gii moo ko moom. Kenn moom loo ko. Moom moo ko téye ak ba muy jaar, ba muy xeex kenn xeexul. Ban koy dugal ci fuur, fuur yu mel ne galaas kenn fekkewul. Ban ko joxee gaynde, gaynde gi xool Sëñ Tuubaa jooy, kenn fekkewu ko. Ban ko dugalee ci géej mu julli, kenn fekkewu ko. Ban ko ba ko tubaab bi sonalee, moo xeexal ba moo defal léppam. Indi ba indi màggalam kii, képp ku ci def loo xam ne defulu ko, képp ku ci def loo xam ne waxu la ko, màggal gi doo ko fekke waat. Sëñ Tuubaa daal mi ngi nii toog jàpp ñàmburam. Boo ci defee lu baax di ci amaat lu baax, boo ci defee lu bon, lu bon la lay fekk si. Ba muy xeex kenn fekku ko de, ba muy julli ca géej ga ba ta bay dem toog naan Mbàkke yaaram.
Ndeysaan.
Ba koy tëj ci fuur, fuur yu mel ni galaas sedd guy. Parce que boole gaynde gi xiif 27 at, ñi naan da koy lekk, gaynde gi xool Sëñ Tuubaa, xool ko rek jooy.
Ndeysaan.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa kon du caaxaan. Képp kuy def lu ñaaw ci màggalam gi doo ko defaat.
Déedéet.
Safar nag safaru ñëpp la. Safar safaru àddina la. Waaye màggal màggalu Seexul Xaadim la, màggal Sëñ Tuubaa la. Murid dëggantaan jaay ñu ngi commencé jooy. Parce que xam ne màggal gaa ngi jeex.
Dëgg la.
Murid yaa ngi jooy normal. Xam ne ne màggal gi ñoo ñu ngi jeex. Parce que xam ne ne ñoom benn fête lañ am. Benn événement lañ am. Bëgguñu tabaski, bëgguñu korité, bëgguñu tam xarit, bëgguñu dara. Màggal lañ bëgg parce que màggal mooy seen fête. Parce que màggal mooy seen bis bi gën a rëy. Am na yoo xam ne ba màggal gi jeexee lañ commencé dajale seen xaalis. Ñooñu ay murid saadeex, ay murid dëgg lañ. Màggal du puukure. Màggal du wonewu. Màggal ay berne la. Màggal wax lu baax la. Màggal jëf jëfin gu baax la. Màggal yor yor lay jeex.
Dëgg la.
Lu ci nit ñi xamul, màggal yor yor lay jeex. Ma yor ku ci def leneen loo xam ne deful Sëñ Tuubaa defuloo la ko. Waaye màggal yor yor lay jeex. Xool daaray kaamil, màggal ñoom yor yor dañuy jàng lépp.
Ak Hizbut Tarqiyyah.
Ñëpp Hizbut Tarqiyyah ñëpp day jàng. Njabootu Seexul Xaadim bi wala képp kuy duur murid, instant bi ay commencé jooy. Xam nga ne màggal gi jeex na. Ñooñooy njabootu Seexul Xaadim. Waaye di màggal jënd 60 yére.
Di dem màggali dëkkam bii dafa sell de. Titre foncier la, Seexul Xadiim moo ko moom.
Wallaay mooy borom.
Amul kenn ku ko moom, Serigne Touba moo ko moom. Titre foncier la.
Dëgg la.
Moom képp ci àddina moom la suñu borom may loo xam ne pour mayaat ko doomu aadama du yomb.
Déedéet, dootul am.
Buy màggal àddina bépp ay màggal. Malaaka yi, képp kuy doomu aadama dañ ko koy màggal parce que Yàlla moo ko ko jagleel. Mu xeex xeex boo xam ne kenn fekkewu ko. Mu sa onku, mu sa yuuxu, mu sa xiif, mu sa jooy, waxtu musu koo raw. Kon tey bu ñëwee tey ñu ko koy jagleel, mu koy jagleel boppam, nan ko ko fonkal, nan ko ko jagleel parce que Cheikhul Khadim xam nga lan la woote? Diine, fonk doomu aadama. Màggal gi yor yor lay jeex, waaye daare kaamil isbu yi ñëpp wàcce kaamil jàng. Li Sëñ Tuubaa bind kenn mënu koo jàng, li Sëñ Tuubaa bàyyi ci àddina bi kenn mënu koo liir. Moo gën a gore ñëpp, bind na lépp bàyyi ko fi. Kon yéenay topp ci ay bindam, yéenay topp ci ay ñaanam, yéenay topp ci ay kàllaamam. Kon nit ñi nañ bàyyi xam ni murid yombut.
Incha Allah.
Murid lu nag am na, waaye murid dëggantaan njaay heure bii ñi ngi jooy.
Day mel ne xale.
Heure bii ñi ngi jooy. Du ma wax kenn ay xale laay xaw ma xam waaw, kon wax yaa ko xamal, xaw ma ko.
parce que dama xam ni c'est-à-dire
Yaa comprendre na, yaa comprendre na. Murid dëggantaan njaay heure bii ñi ngi jooy normal parce que xam ne ni ñi ngi màggal gaa ngi jeex, màggal gaa ngi dem. Kon tey bu loolu amee tey nañu xam ne ni Cheikhul Khadim màggalam gi màggal gu rëy la, màggalam gi màggal du caaxaan. Di ci jàllale message boo xam ne pour yéen ñi màggali ngeen xam leen fa yóbbu. Puukare baaxul.
Dëgg la.
Yéen ñi nekk foofu tamit ngeen dëkk Touba, parce que nag nit bu leen fekkee ca ab sa kër noo doxalee lay doxalee. Soo ñëwee sol may lus may lus lay sol, waaye boo ñëwee sol tàkkal ma dërëm yaay jasneer ki lay dal ci daan borom kër gi jasneer lay sol, tàkkal may sol, xaa ñu def ni moom mel ni moom. Waaye boo ñëwee nga sévère, liggéey indi la, borom kër gi liggéey indi ko, nga xam ne puukare du am. Jigéen ak jigéen ñi séparé wu, góor ak góor yi séparé wu. Waaye am na ñoo xam ne jigéen ak jigéen ñi ñu ngi nekk seen biir néeg, góor ak góor yi ñooy fanaan, góor jigéen ak jigéen ñooy, jigéen ak góor ñooy fanaan. Loolu du màggal, loolu puukare la. Waaye Sëñ Tuubaa képp ku def loolu dëkkam googu doo ko fekk, sa kër dina tàkk, sa oto tàkk, wala balaa màggal gi nga génn àddina, wala balaa màggal gi nga am lo dal. Parce que Sëriñ Tuubaa moment bii dafa xam ne àddina yàqu na, te àddina defaraat ko du yomb, moo tax mu téye màggalam gi amee kenn téewul ko, moo ko téye ni amee. Moom ak ki nekk suñu xalifa mu Sëñ Muntaxa, ñoom ñoo ko jël amee képp ko fi defaat loo xam ne du yoon.
Wallaay dootul am.
Waaye yéen ñi dëkk Touba tamit yéen lay conseillé, yéen ñi sant Mbàkke wala yéen ñi sant Bousso Bousso, yéen a war a defaraat seen dëkk bi.
Bousso kii. Faaleen rek lépp.
Kenn du war a yàqu seen dëkk bi. Pour mu defar ko nag ci yéen lay njëkk a commencé. Yéen ñi dëkk Touba, boo leen dal ay nit da wax leen lu leer. Fii nag màggalu Seexul Xaddim la, sunu màggalu maam la wala sunu màggalu waajur la. Ñëwal nga correcté, amul ay wee, amul ay xef, amul indi 60 yére, amul indi 100 yére. Ñëwal sol sa may lu lekk, togg ci togg yi, yàq ci yàq yi. Jigéen ak jigéen nañ fanaan, góor ak góor nañ fanaan, amul puukare, amul yóbbu ay chicha, amul def yu ñàkk fayda yooyu. Màggalu Seexul Xaddim la, Sëñ Tuubaa moo woote. Yéen ñi nekk foofu, yéen ñi jiital, am na nag ay faux marabout yoo xam ne dañuy nekk Touba, màggal ba màggal la ñuy sant Mbàkke, Màggal ba màggal la ñuy sant Mbàkke, invité xale yi nitu soo biisi, xale soo biisi, xale yi soo biisi indi ñetti juróomi yére valise, mel ne kuy dem teeru bi di sol di summeeku di sarme borom kër gi.
La ilaha illallah.
Borom kër gi tey boo naïfee, góoru Touba dañoo naïf. Góoru Touba xale yi dañ leen di nax, français lay làkk, bébé looy naan ñu gingembre, virgin mojito, loolu lay xam. Yéen ñi sëy, yéen ñi sëy, bu leen xale yi Dakar napp, ñaari boisson lay xam, virgin mojito, Colada. Xoolal ñoom seen i doom ni ñu amee barke. Xoolal xale yi Touba bu ñuy sëy, seen i doom ni ñu amee barke, parce que barke la ñuy laajee seen i jëkkër. Waaye xale yi Dakar, allo bébé, j'ai envie baiser, affaire yooyu ñàkk fere. Touba dëgg, sëykat dëgg yi nekk Touba, sëñ bi kaay sàkku ma, loolu dafa neex. Da ngay xam ne ñii ay sëykat lañ ñii. Waaye ki la muy reetaan.
Waaye garaaw, ba tey si la bokk.
Waaye ki la reetaan.
Ba tey si la bokk.
Xool te xoolal, xool doom yi ni mu amee, xool doom yi ni ñu amee barke, ñu ay sëykat lañ. Waaye pour ñëw pour sarmer leen, góoru Touba ñoo gën a naïf ci lu Yàlla bind. Bu ñëwee màggal, xale yi dañuy changer voix, te xale yi Dakar benn benn slogan lañ am, seen ndekki saucisson, fromage gruyère, jeex na. Te loolu dara, fromage gruyère fromage la, saucisson yàpp la, ñu taf ko bu xonk, jeex na. Looy naan Gingembre Virgin Colada te gingembre lingom lañ koy defaree, Virgin Mojito, Sprite, def sa lingom. Loolu waa yéen ñi sëy Tuuba, loolu kese la. Bu leen kenn napp, bu leen napp ci dara, bu leen napp ci dara. Xoola, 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 xoola jigéenu Tuuba bu ñuy sëy. Barke alxuraanu karim, dañuy sëy normal, sol dara sëri bu weex, ah sëy seen kii ay xale Dakar, ay chemise de nii ñàkk fay yooyu, ay talon. Loolu doom ji ni muy amee barke. Laaj sa jëkkër: bébé, ci envie toi, s'il te plaît, ci envie. Waaye jigéenu Tuuba dëgg bu ñuy laaj seeni jëkkër, dañ lay tàpp. Ñoo ñooy sëykat. Sëñ bi mu nga laa bëgg a sàkku ma, mu sàkku la. Barke alxuraanu karim, nga pare mu ne la, mu pare mu ne la jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf.
Nga ne ko jërëjëf. Waaye fii xale yi Dakar, bébé ci envie toi, nga envie ci b ci b beaucoup putain, yooyu noo muy amee barke, yooyu du amee barke. Sa jëkkër nga war koo wormaal, wormaal say doom, wormaal li ngay def. Waaye moo tax ku ciy sëy te takkoo ku baax, takkoo ku xam diine, takkoo ko xam àddina, billaahi doom yoo xam ne nga jur kenn du xam yan doom la. Sa jëkkër boo koy laaj, da nga koy laaj laaj bu civilisé.
Waaw, bu jekk.
Sëñ bi ba mu la waa nga ne ko kay sàkku ma. Mooy yow la.
Non. Kay sàkku ma. Sàkku la. Waaw, Fira, li nga wax nii moo gën a jekk.
Moo gën a jekk, dafa neex. Mais lan moo gën a neex loolu?
Dara.
Lan moo gën a neex loolu?
Gisuma ko de.
Lu ko gën a neex? Waaye bébé, s'il te plaît, tey moom ci envie toi wala ci envie.
Di jaay nasaraan.
Di jaay affaire nasaraan, yëfu ñàkk fayda yooyu. Sa jëkkër da nga koy wormaal. Wormaal ko, wormaal boo xam ne mooy jur doom yi wàllu yi, mooy jur doom yi am, mooy jur doom yi borom barke yi. Parce que sëy daa am solo. Sëy dafa am ni ñu koy defee ci àddina. Mënoo am sa jëkkër normal fi àddina toll, fi jamono yàqu, da nga koy laaj nag. Loolu gën a ëpp yërmande ci ku góor ki sax, day am yërmande pour nekk ak yow. Waaye boo defee ci boppam loo xam ne wax yu ñàkk fayda yooyu, si bébé tey mu ci envie mu wala tey ci envie normal, si bébé tey su ma la jàppee loolu lu ko nit di waxee sa jëkkër. Baba di sëy sa jëkkër di ko takk ak di ko jéng ak di ko loolu yëpp sëy la. Di des fois nit di jógee ba rek ba li muy jógee te xamul ne du ci am doomu ñu barkeel. Sa jëkkër ah. Ah waa ko coupé ko, coupé waa waaw, li moo nekkoon lu doon wax ci màggal gi. Sëñ Tuubaa moom ay mbiram du caaxaan. Ñëpp nañ dem màggal ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla def sutura, Yàlla def xéewal, parce que màggal feet la, màggal àddina la, màggal dëkk la.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura ci darajaay Seydina Muhammad. Yal na réew mi am jàmm ah.
Amiin yaa rabbi.
Ñiy dem màggal li, Yàlla defal leen ñu am yoonu jàmm, dal ci jàmm, am sutura ci jàmm, egg ci jàmm. Parce que ñëppay màggali, parce que bu Seexul Xadiim wootee ñëppay dem. Yal na réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ci darajaay Seydina Muhammad. Képp kuy murit, yal na la màggal gi fekk ngay laayeen, di tiijaan, di jullit, yal na nga màggal ci jàmm, Yàlla defal la sutura.
Amiin.
Jërëjëf.
Mu nekkoon bépp nag. Waaw, ndax it loolu la sëriñ bi woote, te ñun ñi nga xamante ni am nañu yéene fekkee ko noonu rek lañu war a mën a comporté woo. Di jaajëfal waa Touba yi nga xamante ni ñun it ñoom la ñu war a dalali. Buñ ci tuddee Amir bi nga xamante ni ñun këram la ñu nekk rek, maase nañu tudd waa Touba yëpp Amir. Waaw, jëwriñ Jaaña, ñu koy remercier bu baax. Léegi nag ñu dugg ci actualité bi nga xamante ni moom moo nañu information ci ki nga xamante ni moom moo di Mame Mactar Gueye, suñu papa jooju Jamra, doomam bu jigéen la ñu arrêté. Ñu ngi ko arrêté nag, arrestation bu doy waar boo xamante ni li ñu ci wax mooy lesbianisme ak drogue ci jigéen. Mais li nga xamante ni moom moo gën a def toile ci moo gën a def ay wax ci toile bi, moom mooy ki nga xamante ni moom moo di Mame Mactar Gueye mi nga xamante ni dafay xeex yu ni mel. Tey ñu téye doomam ci mbir yooyu nga xamante ni doy na waar. Kii nga xamante ni moom lañu jàkkaarloo it, Pawlish, moom it bokkoon Jamra, te it ba tey mu ngi ci biir Jamra. Ku ko xam-xam kooku Mame Mactar Gueye, keroog bi muy takk soxna, sama xel dem na ci loolu démb, sa jour mariage. Maa ngi ko jël moom Mame Mactar Gueye, suñu papa ji, ma koy nuyu bu baax a baax, di ko massawu ci li nga xamante ne moom moo ko dal. Ndax it des fois dinañu dégg ñu ne kër gu nekk dafay am sarax.
Noppi yow.
Ah, dinañu dégg ñu ne kër gu nekk des fois dafay am koo xamante ne moom mooy ñëw rek génn xeet. Kon dañu koy masawu ci li nga xamante ne moom moo ko dal, ndax it lii tey ku mu dal rek di nga xam douleur bi nga xamante ne moom moo ci nekk. Waaye it gis nañu benn communiqué tey suba, moom mu wax ko, ñëw ni na justice def li nga xamante ne moom mooy di liggéeyam.
Mu waxul sax justice da ko def, mu wax ko justice da koy def, mu ñàkk ko wax justice da koy def. Dëgg, parce que nag ki jàpp ñëpp, tëj ñëpp, justice Yàlla da ñoom Amuñu kenn ku ñu ragal ci àddina, amuñu kenn lu ñu war a def. Jarul sax mu naan na ko justice def, justice day def liggéeyam kon ñu defee ay doomu jàmbur, ay mbokki jàmbur ak yëfi jàmbur. Du dëgg, ñun ñëpp keneen ak keneen ku ci def lu yoon, justice day def liggéeyam. Ay justice na ko def ak loolu dina ko def, mu waxoo def ak dina ko def. Yàlla rek mooy sàmm doomu aadama, Yàlla mooy sàmm nit. Waaye lii dal ko tey war naa yee ñu baree baree bari. Am na yu bari ci kër yi, am na yu baree ci kër gi, waaye nit ci àddina, àddina dafa am ni muy doxee, àddina dafa am ni muy bàkkoo. Lii dal Pape Matar, ngeen wax ko mu ñàkk ko wax, moo ko gën a métti ci at ci dundam. Te bu ko feebaree moo ko feebar, bu ko reyee moo ko rey, bu ko defee feebar yoo xam ne du deñ moo ko deñ. Gàcce mënta weesu lii. Di siiwa doomu jàmbur yi, di wax ci doomu jàmbur yi, di def ci doomu jàmbur yi. Tey sa doom bokk ci lii, bu dee moo ci bokk, parce que leeruma, parce que gisaguma ko ba xam moo ci bokk, parce que yéen a ma ko informé. Man heure bi maa ngi entraîné, sangu piscine, jàng samay alxuraan, fa léegi fa laa ne dem liggéey, jàpp sama ñàmbur, sama njaboot, sama famille, fa laa toll. Du dëgg? Léegi nag bu ko lii dalee tey, bu ko feebaree, parce que nag coow li jeexagul, parce que ñëpp dinañ ko laay fal, àdduna bépp dinañ ko laay fal. Naqar mënta weesu lii ak njabootam ak yaayam ak doom. Moo tax ñuy wax ci télé, ñuy wax ci internet, nañu suuraale bés. Des fois nga am sa doom bi nekk ci biir kër di def loolu, loolu nga nëbbal ko, bés day ñëw nga feeñ kon ni nga feeñee doomu jàmbur. Kenn du làq doom, dóor doom. Déedéet, Yàlla mooy feeñal lépp. Ñi nekk ci télé bi ñëpp di wax ci di wax doomu jàmbur lu ñaaw, jëfin gu ñaaw, waxin waxin gu ñaaw, kaay def li. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk seen biiri kër, seen doom yaa ngi seen biir néeg di def loo xam ne neexul kenn. Bu génnoon tey ñoom la dal leen di jàpp normal, ñu koy lëmb, mais Yàlla mooy ne yëkkati far fos tëmbal leen ko. Kon ni ngeen tëmbalee doomu jàmbur pour Yàlla, pour ñu weer seen bopp, pour àdduna weer, pour ngeen mën a wax seen bopp suba. Doomu jàmbur xamoo fu ko juree, xamoo fu ko bootee, xamoo fu ko Yàlla bootee, nattu la ko suñu borom teg, nattu la ko Yàlla teg, nga tas ko tasaare fépp ci àddina. Ah, kon képp ku ci nekkoon def lu bon, Yàlla dina la tas kon ni nga tasee doomu jàmbur. Kenn yéenewu ko nag, kenn yéenewu ko keneen doomu jàmbur, parce que des fois am natt bu nekkee ci am nit, lu bon bu nekkee ci am nit, dañ ko ñaanal Yàlla, bu ko ñaan Yàlla mu continuer, dañ ko ñaanal Yàlla teggil ko. Kenn ñaanul Yàlla wéyee ci lu bon, kenn ñaanul Yàlla nekk ci lu bon ba àddina tukki. Xanaa xamoo ñi ni xas danoo am ay yaay, parce que nit ñi danoo mel ne danoo fàtte loolu. Des fois ma gis ay journaliste ci doomu jàmbur di ci wax loo xam ne yaay ma nga nekk ci biir néegam di jooy gudde bëccëg te ñoom duñ ko sentir. Est-ce que amaat des fois nit tëju ci néegam, yaayam fekkul dara fekkul, ñu tiim doomam ak fi àdduna toll ni réseau yi toll, tiim doomu jàmbur di ci wax loo xam ne barke Alxuraan ko yéen a ngi rey yaayam te xamoo leen ko, yaayam yéen ko jox feebar boo xam ne ci àddinaam te xamoo leen ko. Des fois ki ko gën a bañ wujjam estati ko, wala ay mbokkam yi ko gën a bañ estati wax jooju, wala ki ko gën noonam bi ko gën a bon estati wax jooju, te yéen koy wax pour am ci ay vie, yéen koy wax pour am ci ndam te xamoo leen ko, yéen a ngi rey yaayam, yéen a ngi rey ay waajuram yu góor.
Dëgg la.
Amaa des fois ma gis journaliste bu xaabaabal normal tiim doomu jàmbur boo xam ne juróo ko, xamoo fu ñu ko juree, xamoo fu ñu ko nampalee, xamoo fu mu juddoo. Lu bon moom la mooy def lu bon, waaye nga tiim ko ci internet wax ci moom loo xam ne yaayam tey xolam du ko wax ci moom loo xam ne sax amaana li ngay wax ci moom nekkul ci moom, yokk ngeen ci loo xam ne pour ay vie ñaata la, 300 000, 400 000, 500 000, matul 60 millions, matul 200 millions, nga yàq yaayam, yàq doom, yàq fi mu juddoo, yàq fi mu soqee koo. Nga xam ne yaayam fu mu demati ci àdduna, am na ñu bari seen yaay génnatuñu, am na ñu bari ñu ni jàpp seen yaay génnatuñu ci àddina. Ñoom ñoo bon seen bonu bopp, ñoom la suñu borom weer, ñoom la Yàlla weer, ñoom ñoo def jafan gu ñaaw goo xam ne, waaye booy def gu ñaaw sóoraale leen ay waajuram. Des fois journaliste xaabaabal xaabaabal bu ñaaw, wax ci wax yoo xam ne barke alxuraanu karim, yow mi waajuram billaahi doo seetaan télé. Am na waajur bari amatuñ TikTok, sànni nañ seen téléphone yi, seen télé tàqatu seen i kër, parce que bu ñu taalee seen doom lañ njëkk a gis image, seen doom moo bon na bon seen i bon, waaye sóoraale leen ay waajuram. Yéen ñiy wax ñëpp ay yaay ngeen, papa ngeen, waaye tiim doomu jàmbur di ci wax lu ñaaw loo xam ne, di ci xaabaabal loo xam ne barke alxuraanu karim yéen a gi rey yaayam fi mu tëdd. Te ku ne xam ne yaay daa bëri kersa ci doom. Papa sax mën na jëf garaaw garaaw, mais yaay ku la nampal juróom ñeenti, ku la nampal mu ëmb la ëmb bu metti, tey doom nekk ci lu bon, nekk ci loo xam ne neexul suñu borom, Yàlla weer ko. Ay waay, wax leen ci li jar a wax, boo leen ci waxee li jar a wax ngeen noppi nekkaat ci leneen, waaye tiim ci benn doomu aadama di ci jëfin jëfin gu ñaaw, di ci wax wax ju ñaaw, di ci wax wax yoo xam ne sax kenn waxulewu leen ko kenn. Billaahi man xam naa ni alkaati ni mu mel, xam naa ni gendarmerie mel, xam naa ni homme de loi mel. Ñoom seen sutura bu ñuy nekk di sol seen i beere, dañuy jël kaamil Tàpp seen loxo ne lu ñuy def ci ñoom la ñor. Li ñuy def duñu génn, duñu siiwal yëfi jàmbur, duñu def waxi jàmbur, duñ xaabal yëfi jàmbur. Am nañ droit bind kon ni ñu amee journaliste, noonu lañu amee ay journaliste bind, jàpp nañ diw ak diw, jeex na, def nañ lii ak lii. Waaye des fois nit yokk ci loo xam ne képp ku ko tiim da naan sama doom naka te moo gënoon a bon ci àddina. Bàyyi leen loolu xel, yéen ñiy liggéey ci internet, yéen ñiy liggéey ci journaliste, bàyyi leen loolu xel. Waaye yéen ñi tasaare yëfi jàmbur, bàyyi loolu ci xel. Amul kenn ku ànd ak ñoom ci li ñuy def, ci lu bon li ñuy def, du mindee fa ànd ak ñoom, du kenn. Parce que lu bon moom boo koy def rek Yàlla da lay weer. Munoo nekk ci lu bon chaque fois nga deewaale ci lu bon te bés du ñëw ñu weer la. Loolu mënut a ñàkk ci àddina. Li bon amul kenn ku ci nangu ak ñoom. Li bon kenn du ma défendre kuy def lu bon ci àddina, parce que man mun naa koo def suba ñu jàpp ma, bu ma kenn défendre, parce que lu bon moom bu koy def yal na la suñu borom weer. Waaye yéen ñiy wax lii dal Pa Matar war naa yee ñu bari. Dafa amoon listam, bind listam, def ay listam, xool bind doomu jàmbur, bind magu jàmbur, bind rakk jàmbur, bind papa jàmbur, bind xaritu jàmbur, bind kiiwu jàmbur. Tey bu ko ndatt bi wëlbati ko dal ci njabootam bu jigéen, ah gàcce lu mu wax ci àddina bu toogee dina tuur xéwal. Mënta génnati nag, ma wax la ñaari baat, dootul waxati kenn ne nit moo def lii, ñi lesbien la, ñi ay góor, déedéet. Fan la koy waxatee? Bu dee doom da nga koo jàpp ci lii, bu dee moo am, kan lay waxatee ak kan lay défendre ak kan lay défendre? Ñun Jamra lañ bokk. Lii ma koy wax, su ma ko gisoon dama koy waxaat, te xam naa dinaa ko wax bu soobee suñu borom, parce que ñun liggéey boo xam ne lañu woote, dañuy wax logique, wax logique. Doomu jàmbur rek doomu jàmbur la. Mais yal na nu Yàlla suturaal, yal na nu képp kuy def lu bon yal na la suñu borom génne. Kenn ñaan Yàlla, kenn ñaanul Yàlla nga dee ci lu bon. Ñun ñu ay jullit lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ, kenn ñaanul Yàlla deewee ci lu bon. Amaa nit ki mën na def lu bon, Yàlla jàngal la àddina, ñu jàpp la denc la. Xam naa loolu mooy raxas suba ba boo génnee di nga xam lu baax, soo génnee di nga xam lu li baax ci àddina. Parce que nag des fois ñu jàpp la, Yàlla da lay bëgg a dimbali pour raxas la, pour dimbali la raxas la. Waaye amaana tey boo nekkee ci nit di wax loolu, est-ce que bu génnee di raxasu, est-ce que dina génne dina mën a rek société bi? Waaye nañ leen jàppale. Lu bon kenn ñaanul, kenn amul ñaanul Yàlla ju doom muy nekkee ci lu bon ba àddina tukki. Yaay la, man ci yaay laa yërëm, yërëmuma ñun jàpp, man yaay laa yërëm, man yërëmuma ñunu jàpp de, parce que ñoo def lu bon, man jàpp leen, yërëmuma leen, mais seen waajur yi laa yërëm. Man yërëmuma ñi def lu bon de, man seen waajur yi, ñi nu wàll, ñi wàllaate, ñi feebar, ay ñi wàll feebar, ñi sibur ak ñi sibur, man si yërëmuma leen, seeni waajur laa yërëm, parce que ñoom lépp ci retour lay ci ñoom lay dal, parce que ñoom lay wax sa doom moo def lu bon, sa doom lañ bett, sa doom lañ xoolu. Waajur yi des fois yaay souffrir ba génn àddina, des fois yaay souffrir, ñu naan dafa jabet ak dafa cancer, dafa fi mi ngi xalaat loo xam ne sax papa ci xalaat, papa bu tëdd rek nelaw na, waaye yaay mooy xalaat, yaay mooy souffrir, yaay mooy génn natt mbootaay, yaay moo génn ci ay mbokkam, yaay mooy dem xew, papa tudd lay dem, bu tudd bi jeexee jeex na, yaay day dem ngénte, yaay day dem laabaan. Tey fooy demati yow? Sóoraale leen seen waajur yi, ngeen sóoraale leen seen yaay yi ngir jëmmi rasu. Yéen ñiy def lu bon, bu leen sóoraale, bu leen sóor seen bopp, sóoraale leen seen waajur yi. Waajur da am solo. Man waajur lay xalaat, man su ma nee def lu bon, su ma xalaatee sama yaay dama koy bàyyi. Billaahi billaahi wallaahi wa taalaahi, su ma nee doon bon, su ma xalaatee sama yaay appel li muy daj, dina indi añ, kenn dootu ko nawloo, kenn dootu ko fonk. Soo waxee ñu ne ko sa doom ji lii ko tëj. Te ni ñu koy waxtaanee ci mbedd yi, noonu lañ koy waxtaanee fépp. Boo ñëwee, boo doxee di ñëw daa xool doom ji fee lañ ko jàppee de, di nga internet bi li wax ci doom ji. Léegi fooy jëmati ak fooy demati ci àdduna? Léegi da ngay ñëw rek ci mbedd yi di tël tël di toxaano, doo xam foo jëm, doo seetaan télé. Boo tapé télé gis sa doom, nga tapé YouTube gis sa doom, nga tapé TikTok gis sa doom. Yow ko sa àdduna yàq la, doo seetaan dara ci àdduna. Yeneen sóoraale seen waajur yi, yeneen sóoraale seen yaay yi.
Mais gis nañ tamit suñu papa Mame Mactar Gueye def sortie bu am solo, parce que it tey bu ko deful woon ci lay gën a ñaaw. Man pour man, xaaral xaaral, pour man, non, pour man, xaaral.
Xamoo sax lu ñuy def yow. Da koy def. Ku génne, ku sotti doomu jàmm koy mu jawee sa doom, war ngaa def sotti.
Moom laa wax.
Waaye bu suba bu sotti loolu muy def.
Waaw.
Waaw, ah.
Mais xaaral.
Ku sotti doomu jàmbur, bu jàppee sa doom, yow doo def sotti. Mais da ngay def sotti, te am na yoo xam ne jaru ki, loolu du question fait. Kuy sotti doomu jàmbur, woote conférence de presse, ñëpp ñëw, nga wax ci doomu jàmbur, bu jàppee sa doom, noonu ngay war a woote waate conférence de presse pour wax ci sa doom, parce que c'est normal. Amul doom, amul doo làq doom. Yow nag, yow mi koy def nag, yow yaay ji nag, ki ju doom ji, yaay ji mooy souffrir ba génn àddina par force la. Waaye moom am na lu ko metti, mais day génn wax ci doomam, parce que daa wax doomu jàmbur. Kon man ni may waxee ci doomu nii, ni may waxee ci nit, su ma génnee man noonu la ñuy waxee ci man, parce que c'est normal, logique la en fait. Pa Matar am na lu ko naqari tey, bu soyoon wax ci doomam moo am bac, Wax ci doom moo ko jëndal avion, wax ci doom moo dem Màkka, wax ci waaye wax ci sa doom moom lañ jàpp ci lu bon, bu dee ci lañ ko jàpp, loolu neexul kenn. Na nit ñi xalaat, na nit ñi tamit intelligent en fait, waaw.
Kon tey bu fekkoon am nga benn conseil boo xam ne da nga ñu koy gën a dolli rek, lan nga ñuy wax ñun ñi nga xam ñooy ndaw yi?
Man naa conseillé sama bopp, parce que ñun ñëpp rëccaguñu. Bala maa conseillé kenn, naa conseillé sama bopp, di moytu, di moytule, di xam li may def. Bul wóolu kenn, wóolu sa yaay nga xam ne tey boo feebaree mën a toog sa wet. Wóoluwuma kenn, sama yaay laa wóolu, parce que xam naa ne su ma feebaree moom rek may faj. Su ma naanee sax dina ma ko nëpp nëppal. Aw ma lu may conseillé, bala maa conseillé ba conseillé sax ku muccagu nu muy conseillé ku conseillé keneen muccagu ma de.
En tant que doomu Mame Matar Gueye Jamra, est-ce que war nañ waroon na nekk ci yi nga xamante ne ni tey papaam chaque jour mu ngi génn di ci wax?
Pape Matar naawul, du hélicoptère, du avion, du sareet, du fas, du géej, du dex. Doomu aadama la kon nit ñi. En tant que Pape Matar Gueye, en tant que Pape Matar Fada ci yam, doomu julli la te nit la kon nit ñi. Ni jàppee doomu jàmm noonu la ñu war a jàppee doomam. Bu dee doom dafa def la bon, nit la ni ñun. En tant que laa gëmul man, doomu aadama la ni nit ñi. Du dëgg, doomu aadama la.
Non, doom ji laa wax.
Dégg waaye dégg ma dégg ko man la.
Di génn di wax ci góor jigéen ak lesbienne, est-ce que moom waroon na cee dugg?
Waaye des fois waaye Des mu wax mën nit mën na yem ci wax.
Ba gis ko ci
Des fois papaam, des fois nit papaam nekk ilimaan di jiite juma, di def lépp ci juma, jàpp ñu doo jàpp doom ci mbiru ñàkk fayda. Moom bon wax la ci am, du ilimaan, du sëriñ de, doomu aadama la buy wax. Kon ni may waxee rek, ñaanu ma ko Yàlla. Kon mi ngi mel ne tey ñu jàppoon ku takk ci man, ñu ne en tant que doomu Pawlish wala en tant que xaritu Pawlish, en tant que liwu Pawlish, àdduna rek la. Du dëgg, lu bon la def, bu dee moo ko def, ni ñu jàppee doomu jaam ni ñu ko jàppee ah.
Tey boo jàkkaarloo nag doomu Mame Matar Gueye Jamra, tey nga jàkkaarloo nag moom wala nga bokk ak moom, tey loo koy doon?
Lu Man muccaguma nu ku muccagu nu muy conseillé doomu jàmbur?
Loo koy wax?
Waaye ba waaye man naa conseillé sama bopp man mi.
Sëñ Bamba, aywa.
Oui.
Alors Pawlish, jamono yi ñuy teg loxo Ndiaga Seck nekkoon ci xeex Ousmane Sonko di présumé homosexualité, Mame Matar dafa génn ne jëm bi Ndiaga Seck, Ousmane Sonko xamoon na ci lu ne war naa mën a xam ci lu ne, donte ñoom, parce que ñoom ñaar yàgg nañ, nekk nañ ay xarit. Kon Mame Matar Gueye bi nga xam ne doomam ci biir këram la nekk, fa lay yeewoo, fa lay defee lépp, waroon na mën a xam doomam ci lu mu nekk quand même.
Xam nga yow dugal nga ma foo xam ne man du ma fa bëgg a dugg. Ba nga dugalee Ousmane Sonko rek nga tëj wax ji.
Non, Mame Matar Gueye.
Non.
Waaw, xam naa, waaye da ngaa waaw, da ngaa dugg foofu.
Maanaam
Xam nga xam naa fi muy waxee bu baax a baax, xam naa. Waaye ba nga duggee ci Sonko ci yooyu, man laaru la tontu.
Non, indiwuma Sonko.
Waaye déggoo wax ji ba nga ne kii xaritu Sonko nu mu tudd?
Ndiaga Seck.
Ba nga duggee, man waxi Sonko laa bëggul mu traversé ci mbir yooyu.
Léegi ah.
Parce que ku ci wax, waa ku ci wax.
Léegi xoolal.
Ku ci wax Sonko dafa am gàllaaj goo xam ne da ngeen may bàyyi ma développé, parce que li ma wax bu ma mu dugal ma suba.
Pawlish, Pawlish. Non, du la dugal.
Waa déedéet, damay wax, man xam naa li ma bëgg a wax. Sonko dafa am gàllaaj goo xam ne képp ku wax ci moom ci lu bon doo ko fekki, képp ku jéem ci moom lu ñaaw doo ko fekki, képp ku koy jëfee jëfee gu ñaaw doo ko fekkee. Gàllaajam boobu moom moo ko moom boppam. Képp ku ko yéene lu bon di nga dugg police, képp ku ko yéene lu fitna di nga feebar, képp ku wax ci teg ci der bu lu ñaaw doo ko fekkee balaa tabak ci wala di nga nekk ci ay tuuxi duuna. Moo tax di raam raam ay mbiru Ousmane Seck ak Ousmane kii, bul dugal ci wax jooju ñu waxee fii lañ ne.
Léegi.
Waxuma waxi Sonko.
Ndiaga Seck, Mame Matar Gueye Jamra li ko dal.
Waaye Sama yoon nekkul ci ñu ay Sonko Ndiaga Seck.
Léegi. Ali.
Bu ma dugal foofu, dugal ma fii ma wax Ali.
Ali. Ali.
Bu ma dugal foofu.
Ali, waaw, fa laay ñëw, Ali.
La ma doxoo ci beneen rek.
Ali.
Pawlish.
Waaw, la ma doxoo ci beneen, waxoo ci keneen ngay dugal foofu.
Pawlish.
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 Waaw, waaw, ngay dugal foofu.
Bàyyi Pawlish.
Waaye bu ma dugal ci loolu waaye.
Pawlish, ñëwal, ñëwal.
Pawlish, léegi moom daf la bëgg a wax ni léegi moom daf la bëgg a wax ni daf la bëgg a
Leeral que ni obligatoirement la sa doom nekk góor jigéen nga yëg ko.
Sama yoon nekk Waa léegi damay wax léegi, waa léegi Waa léegi damay wax léegi, waa sama yoon nekku si.
Sa doom nekk lesbienne nga yëg ko. Obligatoire.
Un point un tiré ah.
Waaw, léegi.
Ousmane Sonko ngay dugal, man bëgg kii, xam nga Ousmane Sonko ni mel ci réew mi. Ousmane xam ne booy ñooy partagé, booy ñooy def lépp, booy ñoo lay taf, booy ñooy wax ci yow lu ñaaw, booy ñoo lay séelu, booy ñoo lay fay. Te dafa am gàllaaj goo xam ne Sonko képp ku ko laal, barke alxuraanu karim, wax ci moom lu koy la wax ci moom lu ñaaw doo ko fekkee. Dama lay wax ñaari baat. Nit mooy moom, nit bu sonn ci ab dëkk, xeex ci dëkk, rayante ci dëkk, amul dara ci dëkk, nga ko bëgg a teg dara ci dëkk. Est-ce que di nga wax ji?
Yàlla du ko xañ lépp.
Xeex na ci dëkk, xuloo ci dëkk, rayante ci dëkk, amul dara ci dëkk. Sonko rek moo ko am ci àddina. Xeex na ci dëkk, xuloo ci dëkk, rayante ci dëkk, wax def ci lu ne ci dëkk, ba ñu barikate këram, tëj ko, wa def ko jëfin gu ñaaw, defal ko jëfu ñaaw. Tey àdduna tey, àdduna tey Yàlla def tey ñu fayee ko lii, amul dara ci dëkk bi. Sonko amul dara ci dëkk bi, dara amu ko ci dëkk bi, amul dara ci dëkk bi. Tey nit ko amul dara ci dëkk bi, xeex ci dëkk bi, tey nga bëgg ma jëlaat référence bi nga waxaat ci dëkk bi. Déedéet, waxuma dara ci dëkk bi. Nanu ñaanal Yàlla daal sunu président bii muy Bassirou Diomaye, Yàlla may ko ay mandat yi mandat, Yàlla suturaal ko, parce que xale la boo xam dëkk, xale la bu nekk ci doomu dëkk la, xale bu juddoo ci dëkk la. Nan ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko mandat yi mandat, mu Ousmane Sonko juboo. Àddina dëkk juboo ci ko, juboo ko lal. Te ñoom ñaar seen diggante warta yàqoo nii, seen diggante warta nii na nii. Ku ànd ci prison ñu tëj la ci koor, ngeen génn yéen ñaar ñëpp. Te nit booy wax ci ab koor, ah, bisu sow Ramadan, seytaane du amul. Yàlla seytaan day tëgg seytaan. Kon lu ñu wax dëgg la ci ñoom, lu ñu jëfin dëgg la ci ñoom. Kon ñoom ñaar nañ leen fexe jubóole, nañu fexe ñu doon benn. Sonko nit ku baax la, Jomaay barke boo ubbee xolam, ku la tuddee doom, tuddee sa doom, amoo ko lu ki ñaan. Waaye politique moo demee noonu. Maaleykum salaam. Affaire politique moo demee noonu. Politique moo demee noonu. Waaye politique lu mu demee demee noonu, ngor da cee bokk. Sàmm ko rek, parce que lii yëpp day jeex. Politique wayut de, daali wayut, fëgg sa dënn wayut, nekk président wayut. Waaye suba seen doom yi dañuy màggante, seen yaay yi dañuy màggante. Xoolal ñu ne doomu Sonko Jomaay ko tuddoo, ñaari doom yi jaar nii, papa yi doom yi jaar nii, lu ko gën a ñaaw. Na leen fexe na mag alalu àdduna du dara, taranga du dara, président du dara, mais nañu xam ne Yàlla moo leen suturaal. Jomaay xam ne ni àddina Sonko mooy xaritam. Affaire nguur du dara, affaire président du dara, ngor mooy dara, ak deret mooy dara, ak lu baax mooy dara. Te Jomaay mi boo ubbee deretam, Sonko nga ci fekk. Waaye nit ñoo leen bàyyiwul, nit ñi ñoo dugg seen diggante. Na ci ñëpp génn bàyyi Jomaay Sonko. Bu ñu toogee dinañ waxtaan ñoom ñaar. Moo gën nga may dugal ci yooyu, moo gën a am jàmm, moo gën a mucc.
Incha Allah.
Mun nañu partagé ma tey sax maa ngi dexoo yoo xam ne affaire Ousmane Seck ak Ndiaga Seck ak Fatou Seck lu sama yoon.
Waaw, aywa.
Ma di nga mën a xam. Ñu tëj nag parce que maa ngi sonn.
Xaaral, bii rek la ñuy tëjee. Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii. Xaaral Pawlish, Pawlish, xaaral.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari.
Pawlish, xaaral ñu tëjee fii.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Pawlish, xaaral ñu tëjee fii, fii la ñuy tëjee, fii la ñuy tëjee léegi. Ah, ñu tëjee fii parce que
Fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa qulubana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yàlla na réew mi am jàmm.
Foral ngay siin.
Léegi ñu tëjee fii, ñu tëjee fii nag, parce que gis nañu li nga xamante ni tam def na wax ci réseaux sociaux yi, muy Tarba Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye. Keroog gis nañu test yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def ci ñoom, prélèvement yi, parce que dañoo yaakaaroon dañ see takke, et or n'était pas le cas. Mooy bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo boom kii di Aziz Dabala ak ki nga xamante moom moo nekkoon xale boobu doon Waly. Léegi nag dañuy boole lépp jox la nga tënk ko, lan nga ci xalaat. Te it gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Bébé Binta ak ki nga xam moom mooy jëkkëram Fallou. Fallou dafa demoon defi benn compétition Côte d'Ivoire, Burkina. Voilà. Léegi waa xaaral, bi ñu fa jógee dafa def ay wax nag ci réseaux sociaux yi ba Bébé Binta génn. Léegi Bébé Binta bi mu génnee dafa doon wax ak gars yi kanaan bàyyi leen sama jëkkër. Ñenn ñi ci sénégalais yi ne Fallou dafa waroon toog États-Unis.
Waaw, ki may informé.
Waaw.
Bu xamoo fi ko defee, mën na laaj xam.
Waaw, léegi dama ne.
Waaw.
Dégluwaata question bi.
Dégg naa lu baax a baax.
Fallou dafa demoon defi
Dafa demoon yow xa waaw, dafa nag yow des fois li ma informé déjà xamoo ci dara. Nga yow mi may informé xam lu ma ci war a xam, yow yaa war a informé.
Waaw, déglu ma wax la ko. Dafa demoon defi benn compétition, ah. Pawlish, ñu dem.
Un point un tiré. Xaw ma ci dara.
Léegi Maanaam lan nga mën a wax Sénégal, parce que ñenn ñi dañoo génn naan ko Fallou dafa waroon toog fële États-Unis liggéey.
li ma la xaw ma ci dara.
Ñii naan ko.
Barke si daa xaw ma dara.
Xam nga Pawlish, yow yaa ngi ci TikTok.
Nekk ma TikTok bi de. Man déedéet, dan maa nekkal ci TikTok bi, man nekk ma TikTok bi, man du ma live ma. Man dan maa nekkal ci TikTok bi.
Concours yi nga xamante ne ñoom ñu ngi
Bu dee mës naa koo seetaan, Yàlla bu ma gisante Rasulillah, xaw ma sax nu ñu koy defee. Man damay influenceur. Man waxi dof laay wax rek, man waxi dof laay wax. Ah, léegi nañ ko tëj nag, loo xamul xamoo ko, du dëgg ah.
Léegi yow lan ngay wax ci Tarba Mbaye ak kii ak Nabou Leye?
Aziz deretam moo tàng, te Aziz deretam kenn muccu ci, kenn muccu ci. Ki nit ku génnagul moom amoo lay wax ci moom, du dëgg ah. Mënumaa wax, mënumaa développé ci ñoom. Nan ñaanal réew mi am jàmm rek, nan ñaanal dëkk bi am jàmm. Xam nga loo xamul moom xamoo ko, du dëgg ah. Loo xamul xamoo ko. Te bu leen ma dugal ci loo xam ne def na 4 ans xaw ma 5 ans ñu bëgg a yeewaat fitna. Waaw, moo gën daal. Te boo may informé day ma xam li may informé. Nga may laaj ci Fall te xamatuma dara ci Fall, nga yow xamoo ko ci. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wala auzu bi naas maliki naas ilahi naas min sharri waswasi xannaas allazi yuwaswisu fi suduri naas mina jinnati wan naas. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Yal na réew am jàmm.
Ñu la koy ñaane ah.